وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummati ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yi tedd yi ñuy seetaan te dañuy diglu, ku gis jataay bi da nga xam ne ñi ngi bëgg a waxtaane kilifa gu màgg gu tedd, waaye itam bis bu màgg bu tedd. Ndax jataay bi ku ne xam na ne jataayu lislaam la, jataayu murit la. Kilifa gi ñuy bëgg a waxtaana nag day kilifa gu fi jaaroon goo xam ne Yàlla suñu boroom moo ko baaxe woon xeet wi, mu war a nekk royukaay. Te suñu boroom li muy digal ci royukaay mooy roy. Loolu moo tax ñuy waajal bis bu màgg bu tedd, muy bisu suñu jàmbaar ja, di jàmbaari jàmbaar yi ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha tudde woon, muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bis bi di bis bi nga xam ne ci la feeñe woon jamono, di 23 ci weeru kor yi ci njaareem. Ñu def nag saa yu bis bi jubsee, Sëriñ Sidi Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal di ab xalifaam, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, mook mbooleem ay rakkam, di ñaanal magam kilifaam di Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér, mbooleem ay yéeneem Yàlla suñu borom àggaleel ko te mu ànd ko taalibe yépp. Saa yi bis bi agsee mu digal ñu di kuréel gi di Lajnatu Saqaafa, di commission culturelle bi nga xam ne moom ci boppam moo ko taxawal, te jubluwu ci lenn lu dut gën a yaatal njàngaleem Cheikh Abdoul Ahad, gën a fàttaliku dundam gu fees dell ak njariñ, ba tax mu wut ay doomi soxna yoo xam ne ñoom it seen yitte jëpp du lenn lu dut tënku ci loolu te mooy njàngaleem sëriñ bi. Commission boobu nag ñu ngi ci ànd ak mbokk yi, muy sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Mutalib Bousso, sëriñ Abdoul Ahad Bousso bu Maam Asta, sëriñ Bousso be maam sëriñ Bousso, sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Ka, sëriñ Mouhamadul Kabir Ka bu sëriñ Moussa Ka, sëriñ Abdoul Ahad Bousso bu sëriñ Thierno Bousso bu sëriñ Afia. Ñu wuti fi yeneen Cheikh Abdoul Ahad yi ak yeneen mbokk yi ñu ko àndal, sëriñ Abdoul Ahad Bousso bu sëriñ Mokhtar Bousso bu sëriñ Afia ak yeneen mbokk yi ci des yëpp. Ñu ñëw fii nag ci kër goo xam ne yaakaar naa ne kuy bëgg xam dara ci ak murit ak taalibe, soo fi ñëwee ak si nga, ndax borom kër gi li mu waxoon mooy ak taalibe moom ñëwu ci kenn ku dut Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Te ku ne xam na Cheikh Ibrahima ni mu meloon ci yoon ci ak taalibe, muy kër Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu wa nafaana bi. Kër googu it ku ko wax xam digganteem ak ki ñuy bëgg a waxtaanee muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci ay taxawaay yu am solo. Kër googu nag ñu tànn ci it kenn koo xam ne it ku ko tudd moom it tudd ak murit, tudd pas-pas, tudd jom, ndax li nga xam ne mooy li am solo te mooy li sëriñ bi bëggoon ci nun, te li ñu tax a jóg muy bëgg a fàttali ndaw ñi wala xamal ndaw ñi, fàttali mag ñi. Moom mi de ci koo xam ne kii ñu bëgg a waxtaanee ku ko marqué la, ku mu yëg la, ku ko aw doxinam neex la, ba tax na mooy royukaayam ci lépp, ci jaamu yàllaam, ci muritam, ci lépp. Kon muy sëriñ Habibu Mbàkke mu Cheikh Mouhamadul Fadil, defe naa ne loolu moo tax liggéey yu am solo yi nga xam ne dëkk bi mënu koo ñàkk, te borom dëkk bi loolu rek la bëgg ci dëkk bi, Liggéey yooyu mu taxawee ci taxawaay bu am solo ci fànn yëpp yu tax dëkk bi gën a nuroo ak turandoom ba mu ko tuddee ci aljanna, muy Touba al Mahrousa. Mu jiite kuréel gi ñuy wax Touba ca kanam, di daayira bu am solo boo xam ne li yitteem jëpp mooy na Touba jëm ci kanam. Te kenn nattaluwut ne taxawaayam tax na kuréel gi taxaw taxawaay bu am solo boo xam ne ñëpp noo nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu gën ko ci defal ay ndam yu kawe, bàyyi ko fi lu yàgg lool te mu ànd ko wér. Yàlla aar ko, musal ko it nu raw ni mu aare dëkk bi ci barke Sëriñ Tuubaa mu baax mi. Kon Sëriñ Habibu, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax ci turu Sëriñ Sidi, di la laaj rek kii ñu bëgg waxtaane muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ba ñu ko doon misaal ci góor Yàlla yi, ci ba ñu ko doon misaal ci taxaw ci lislaam, ci kilifa gu toll na moom, ba ñu ko doon misaal ci ak murit, nañ nga ñuy misaale Cheikh Abdoul Ahad Mbacké?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa rabbi ij'al muridina ma'an fi hisni wa sam nañu ak Cheikhuna Ahmadou Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, turandoo Cheikh Abdoul Ahad yi teew, ñu ngi leen nuyu kenn ku seen tur seen sant, te di leen ziyaara, ziyaara boo xam ne jullit dana ko nuyu ziyaara bokkum jullitam, waaye ziyaara boo xam taalibe dana ko ziyaara mbokki taalibeem. Di ziyaara Sëriñ Sidi mi nga xamee ne moo nekk ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad ak njabootum góor gi ak njabootum gépp. Waaye njëkkati ziyaara bi ak nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, bu ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla yàggal te àggale mébétam te wéral ko, wéral ko ñu ko wër, bàyyi fi liggéey bi nga xam ne moom mi ngi ko gàddu Seex Xadim, ñëpp ñu ànd ko moom ba fu mu ko bëgg a àgg bu àggale ci ak Seex Xadim. Sëñ Abdou Lahad laaj nga ma laaj bi moo xaw a jaaxal nag ci misaal ne kan Sëñ Abdou Lahad boobu ma xamee kan Sëñ Abdou Lahad daal xam naa ne man maa ngi koy misaal ne Amadou Fiqri la. Amadou Fiqri mooy yaxub digg ginnaaw ci yoonu murit, loolu laa ko mën a tuddee, ndax jawaani bi mu féete, ñaari wet yi mu féete yëpp ci wàllu Seex Xadim, wàllu ga nga xam ne mooy njaxate, kuñ tànn la mu avant mu ñëw jamono, te ku Sëñ Tuubaa yaakaaroon la tim, te yaakaar Sëñ Tuubaa Yàlla wut mukk, ndax Sëñ Tuubaa mos ta yaakaar suñu borom. Mu jëmm joo xamee ni ku yomb waxtaan la waaye ku jafe waxtaan la, ndax dañoo wax ne ñaar kenn ci mur seede, ku la bëgg ba ñëpp xam ne bëgg na la, ak ku la noonu ba ñëpp xam ne noonu na la. Man nag Yàlla dana nattu ñu bokk ci ko bëgg ba nga xam ne dañ ko bëgg ci di ko roy. Damay wax toujours ne man mooy sama royteef ci yoon yi, ndax lu tax ñaar ñi mu wutu muy Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Modou Fadil, seen taaw ci saayir ñoo ko mag, waaye bëgg Sëñ Tuubaa ak pas Sëñ Tuubaa moo ko àggale fi ñu jëm. Ba bu ñu tuddee tudd ko, boo nee ñaar rek ñett ngay wax, kon boo nee iman, islam, ihsaan. Waaw, mu jëmm joo xam ne dañoo marqué lu bëree bëri, xëy na jaxasoo gi bëriwul noonu ci moom, waaye tuuti lañu xam ci moom rek, ndax du ku ñu xam sax. Ku ci wax daal la waykat boo xoon rek bii duwoo mën nañ koo abbu jox ko Sëñ Abdou Lahad, te boo ko buum la moo xam ne boo ko solee ñëpp dañu xam dëgg la. Fekk bi see xool Sëñ Tuubaa yàgg mu ne ko fa kullu matxin baliixin xiila fi rajulin fa anta saahibu yaa ayyuha rajul. Aw tagg fu mu matee rek, fu mu jotee, fu ñu ko waxee rek ak fu mu neexee rek, yow mi yaay borom. Kon loolu ma ne ko Sëñ Abdou Lahad bu jëmm joo xamee ni ku sigal Sëñ Tuubaa la, waaye ku sigal yoonu murit la. Yoon wi day mas naa dégg ci mag moo xamante ni jaxasoo na moom, muy sama maam man mii, mu ne ko sëñ Moodu, mu ne ko sëñ Moodu Xari Ñang, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yoon wi bala ko bàyyi naa ko rek, daa ci def sag ba bu fi nekk sa jigéen dana ko mën a yor, naa ko rek, naa ci ab sag. Waaw, ba yor jigéen sax dana ko mën a yor. Te loolu am na nga ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad li muy njëkk a dindi doomu aadama complexe. Col gam laan col ay daal sol garam bubu di sol ay xaftaan, waaye bàyyi laat ci moom moom ko keree génne ko muy mu moo xam ne kenn du ko sol ñu nattu la doon koo sol rek seytaan day ragal moom. Kon daa mel ne kon Yàlla defal na ko loo xam ne mbedd moo xam ne comme la dama def si na am rek, mbedd mu jaar rek seytaan day doon mbedd moom. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, ndax bi dikkee dëkk bi duñ fekk Mu fexe ko taxaw ci te boo kenn ku jàpp ne mën nañ ko mën naa génn amut, waaye xam fi mu jëm ak li mu bëgg moo tax mu àggal fa mu jëm. Ci bare bare yoo xam ne mooy su ko wax ba ci ñun ñi rek barab yi ñu dëkkee toog nañ fukki at ba sëñ Fallu de 1968 ba 78 amuñ fenn fu ñu nekk ndax bàyyi luñu dara ci àdduna lu taxaw ci saayir si, waaye lu ñu bàyyi mooy Sëñ Tuubaa. Ñu koy laaj de fu ñu dëkk ñu ko amuñu kër mu tudd Yàlla daan loolu sama kumpa la woon. Ñëpp Sëñ Fallu tax ñu dëkk si Tuubaa. Waa kër loolu Sëñ Fallu war na ma yoon, man sama doom du ma leen defal dara, lépp loo xam Sëñ Tuubaa la ko jox ca tàmbalee ku judd mu tuddee ko Sëñ Tuubaa, bu dee góor bu dee jigéen mu tuddee ko. Waaw, bokk na ci ay mbiram ba tey turam wii xëy na njëkk ko tudd ci àdduna, waaye moo ñu ko njëkk xamee ci àdduna rek, ndax bi ko Sëñ Tuubaa tuddee Abdoulaye kenn xamul mu am na. Wax nañu bis bu nga nee àdduna rek dañ ko tuddee loolu, dañu naan waa tur woowu ku ma sa dégg Abdul bu ne dégg nañ ko rek, waaye xul wala ahad allahu samad lam yalid, loolu nekk moom daa am lu muy wund ci biir. Xam ne bi nga àdduna da sëñ bi dafa wax ne ku mën tur yi doon sawara, ku ko tuddee doon sawara. Nit ñi dem ci miir yi njaareem yeeg seng yaa di bind bind ma xool ndax Abdul Ahad Abdul Ahad ñoon déedéet, ku lay wax daan nangam nangam. Loolu bokk na ci sëñ bi ne taxaw fu mu fi ñu ko toppatoo fott su am ñoo def foofu, ñoo mag ñi ne ko ñoo nekk fii de, mu ne gan goom fonk leen ko baax de, ndax am naa ci moom yaakaar, te ku ne xam ne te su yaakaar Sëñ Tuubaa. Dañuy wax ne kon dafa mel ne Sidna Omar rek moo dellusiwaat ci jamono, ndax dëgg nga xam ne lenn caaxaan loo xam ne nit doo ko def sax jub seeb laa di ko xalaat du am. Nettali loo xam ne loo gis rek mu am ginnaaw dogal subhaanahu wa taala, maanaam cosaan lu baax bokk na ci, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi-izni rabbihi, waaye wala si xabas laa yaxruju illaa nakidan. Ku dem ci suuf su baax su saf sàpp nga ji ngeen ñi ñëw ji ko ca dina am yaakaar ci ne dana jur lu baax. Loola kon tànn nañ ko ay wayjur avant mu ñëw, parce que sëñ bi ne wax na ne daa xëy bis boobu borom Daaru Muxti ne ko damaa bëgg wutal ma ci néeg boo xamee ne musuñoo ne moom musuñoo di lekk ma Yàlla, te borom Alxuraan yi doon di borom yi judd di borom xam-xam. Bu mu demee sëñ Modou Asta Yàlla taw feexal ko fa, mu roñ fa ñëkkoon soxna Mariama ak soxna Jaxate ñoom ñëpp indi leen sëñ bi, muy koo xam ne lu jiit so ndax li wax ci cosaan lu baax ak kuñ waajal. Sëñ Abdou Lahad noonu nga wax sëñ bi am raxasu képp nga xam ne ku am teraanga ngi, ndax daan na nit boo ko jox raxasu, bu ko jox ndox bu tuuti da nga ko jox bi jaar mu raxasu ca, ndax bu fekkee daa loxo yi daa tilim du ci feeñ, ndax bu raxasu ndox bu tuuti day am gàcce. Nga gis Cheikh Ahmad Tidiane Sy ñëwoon, Cheikh Tidiane Sy nii bu nekk ba ñaar yoo am na ba ñaari weñ yu duy jooyee di nga ko di ba fees ak warga ñu ba mu jomp ci kaw nii, ñu jël saako si teg ci néeg bu ñu dugg benn sa ataay ko ci loo xam ne maa ay mën nga ci wat ataay rek. Loolu li mu ci wane rek teraanga ji Sëñ Tuubaa teraanga, ndax li sëñ Bay Jaxate dafa xool Sëñ Tuubaa ni ko yaa yeewu, yaa mën a yeewu asgor ba dootu jóg, teraanga ngi yeewu asgor pint panta nga. Am na ku baax koo xam ne nett li ma koo xam ci njaboot, maanaam ci mbokk yi la bokkoon, Yàlla ko retoo muy soppiku jamono si yëpp laa ter yi fi mu soppiku ba asi bëgg daanu ci kawam. Nee na ma jàppale yóbbu ma ko ci néeg bee, téye leen ma ko fa, taal ko seetlukaay ga, ñu taal kii ma seet bu ñu ànd ba takk san jot, mu ne indi leen ma ko, mu ñu indi ko ay ceeb ginaar, mu añ ba suur, ñu indi ko ataaya yëpp jox ko, mu dikk yëkkati fukki junni jox ko diw sàngam ataaya di maanaam guro de moo dàq yi ngay def, ataaya moo gën nangam, wax ko leer bu mu ne ko tekk bi yàgg bu ne ko ah sëñ bi lekk sëñ Tuubaa dul ma defati, ndax wóor na ma ne yow de li ngay tere maa ngi ko def, te si dëkk baa ko defee, te ba nga rey doo ko lay Yàlla, ma nga tëj toroxal ma doo ko lay kenn, waaye sama baay ba ànd sa baay bu baax ba képp nga ma segal lii, waaye bàyyi donc ngir Sëñ Tuubaa dul ma defati. Kon teraanga la jiyee ko. Bi fi indee kël bi yooyu ñuy wër si dëkk bi, ñu ah si yëpp laa kal di kenn musu koy def nangam nangam, mu ne kël bi yooyu kël bi la ñuy xaar seet. Loola ci boppam lu yéeme la. Bi fi nekkee Sëñ Tuubaa dañoo yekkal, maanaam yàkkali na, yeggale na, ndax ñi nga wax ñooy ñun ñi nga xam ne ay tuutànk lañu woon rek te mu wutu suñu kilifa googee Yeggale gi mooy war ma ji jox Sëñ Fallu jàppe yoo ko woon dañoo bokk Sëñ Tuubaa jëm ci way jur ko jàppe woon moom. Ba tax na njabootu Sëñ Fallu gi nga xam ne ñooy ñu dëkkandoo woon, kenn ko xam Sëñ Abdou Lahad noonu jël ci amu ci, ndax war ma gi mu ko jox ngir Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu mosu ci mbaxana Sëñ Abdou Lahad wala daal Sëñ Abdou Lahad, loolu war ma la ko joxe woon. Kon dañu ñaan Yàlla fayal ñu ko rek. Lim yéene ci lislaam, yéene moom ko ci lislaam, def ko ci sax loolu defoon rek, bu ko Sëñ Tuubaa jurtoo rek du la, waaye lim génne ci dëkk bi ci xeet yooyu rek, Yàlla mën na ci defal mbirum àdduna alaxira. Kon Yàlla ko Yàlla bu ca jiitu. Nit ñi nag dañuy ne heure tout ku baax ku ne moo jar ñaanal, ndax cat day topp di ba ci bàmmeel. Nit daa baax ñu ne ah kooku jar ñaanal, ne te loolu cat la. Waaw, ndax sallallahu alayhi wasallam ñëpp dañ ko ñaanal. Sëñ Abdou Lahad Yàlla na ko Yàlla dafa cat, Yàlla na Yàlla teg loxoom ci ak njabootam. Li mu liggéey Sëñ Tuubaa Yàlla na bi set, Yàlla na ko Yàlla gën a yeesal. Mbiram nag moom xam naa ne liñ ci mën a wax rek, Alxuraan moom ni ko jekk woon ak ni ko waxoon, mais bu koy netti day mel ne aaya yi ni mu wàcc ci sallallahu alayhi wasallam lay ñëw. Fu ab aaya nekk day coqati ko ñëw ni ko maa war place yi, te bañ na ba saar yi di soreeti, maa diggante bi sore, waaye nu ngi koy xalaatee rek day ñëw benn départ fii benn dikk ni comme Alxuraan nu wàccee rek nekkul wàccu bi jumla, da wàccee aaya fii aaya fii aaya fii, waaye bu ma saatee Alxuraan du bind discours, lu mu bëgg wax rek koy wax ci saa si. Loolu kon bokk na ci kimtaan Sëñ Tuubaa yi ko xam defal na ko dégg Alxuraan, nga xam di ko dégg yow moom, yow mi xamul, yow mi xamul xam-xam sax mënoo xam dooy firi. Bu sëñ la jàngee aay bi da nga xam ne firi ci saa si, ndax dala ko jegeel, dafa la jege aay bi jegeel la ko ba xam ne yow mii xam nga ne kii daa mel ne moom la Yàlla wax ci Alxuraan ci moom. Loolu lépp ci bagage Sëñ Tuubaa yi la bokk, suñu biir bari bagage rek. Man nag li ma gën a marqué boobu ba wax ne man mooy sama royteef mooy parce que ñu am Sëñ Tuubaa ak bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa ak wóolu gi mu wóolu sëñ bi. Moom ku wóolu Sëñ Tuubaa la woon. Wax nañ ma nee nañ kàllaaj yi naan takk yëpp bis mu doon Sëñ Tuubaa ba bis bu dee see daa gas lépp ba mu suul, mu gas mu suul ko fa, daa dina lay muslu amatu moom la def, ndax fii moo fi jógee armée laa jëm. Waaw, am lu muslooti, ndax ku dem ba ne yaay Sëñ Tuubaa moom amul foo jëmati, ndax moo àgg ci plafond bi moom fu ne bu fi jógee rek seen la jëmati. Kon nag luy musloo lu mos jërtu ko. Maxtoo ñu takk la ne ay ñaani Sëñ Tuubaa ci rek, kon yooyu la wax, waaye jëmmi gàllaaj yi moom xalaatu ko woon, bàyyee boppam Yàlla lépp, jox ku wéetal Yàlla la woon nag. Turam boobu day turam ku wéetal Yàlla la woon, ñun ñëpp xam nañ ko ci, ndax li mu dindi ci dëkk bi rek loolu bu ceewoon rek doy na jaamu Yàlla sëkk. Defoon na ab sag ci yoon itam, ni ma waxoon naa ko rek daa jël sag. Sag bi mooy murit ci boppam teguñ ko fenn mu njëkkoon, waaye bi ñu toogee ku ne bëgg ngaa doon murit, ndax ci personnalité ba sëñ Blaat ab piis lay sol daanaka boo xoolee, ndax dañ ci ñaari mbubb ñetti mbubb def ci gaala gu rëy def lépp, nga xam daan piis mbasee moom du ko tego biteelu sikkitim daaw ko séddale, bu dajee bi sikki day sotti ci bagg mi, sotti ci bagg mi mu jeex mu sànni. Loolu ci personnalité bi la bokk. Waaw, lu fagg daaw ko def. Waaw, sëñ bi noonu laan def moom daa moom sikki moom daa mel ne moom tubaab bi sax daa mujj yàgg, waaye lépp ci suñu borom li ñuy préparé sëñ Tuubaa yi bokk. Ndax 1853 nee nañ sëñ Tuubaa ci la ñëw àdduna ci saayir si ci lañ gis 1853 ci lañ créé fondé maanaam sikki boobu yi Guerlain boobu. Waaw, loolu kon xam nga kon moo leen ko waajee nee dem ne ba tubaab yi ñu jógee France di ñëw naan ndax sikki seen ko naan, ndax fi bari gi mu bari ay band la daan doon. Ni mu amoon itam lu ko li ko may li mu am lépp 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 ginnaaw dogalu Yàlla dinaa doon doom Sëñ Tuubaa ja, parce que may na ko ak bëggam, ndax lu amoon Sëñ Tuubaa lépp da ko jël jox ko Seex Musaa. Sëñ Blaat benn bagage boo xam ne am na ko Sëñ Tuubaa bu mu doonoon Sëñ Tuubaa bu mu denc bopp amatu ko, lépp la miraas jox ko Sëñ Tuubaa, ndax xam na ne dara gën a for bagage, mu jox ko Sëñ Musaa topp ko na ko war a def lépp. Li mu am bagage ñëw nekk daal kaay bi nga xam ne da ko faa yóbbu fi ne bagage yooyu ni mu ko amee yëpp ci góor mag ñi nga xam ne fekkoon Sëñ Tuubaa lañ. Fexe na ba mag ñi nga xam ne nekkoon Sëñ Tuubaa mu xam leen xel xam ne ku ne récupéré na la, te sax doon du seen wasila sax, waaye récupéré ñëpp ngir jëm Sëñ Tuubaa teel ci kanamam di xool Sëñ Tuubaa ku ne mu gunu la ba xam ci yow lu fi ci Sëñ Tuubaa denc loola. Mag ñëpp kër ñi amul ay néeg ci ñoo xam ñoo ñaar nit ñetti nit boole am néeg, léegi mu gis mbokk boo xam ne nekk barab muy xëcc ñu mën ko xeeb mu xëcc ko taw amul genn kilifa diine ko xam ne ko fii da ngay bañ tudd trop, dafa xaw a néew doole war doon xalifa foofa ñu xaw ko xeeb ci noona. Bu mu dikkee mu ne ko waaye yaa fa war a nekk, mu ne ko yaa fa nekk, mu ne ko baax naa taxaw. Ba nga ko taxawoo na nga ko taxawoo da ko samp ab oto bees peq la wàcc ab Sénégal la wecc jënd ko xotti ay piis ba see jox ko jox am mbaar bu fees dugub ak teraangam yooyu mu xamoon rek gane ji ko.
Yandu fa ba ngoon jot lañ ko dajal lépp mu ne ko ci ab serviette yóbbu ko jox ko góor ga dafa fa tàkk. Kon noonu daan tàllee nit. Day fekk nga ñu say bokk di la xeeb mu yëkkati la ci ñoom, ndax tabe ba dara ba tabe ba jeex tabe ji dara jay gën. Wax nañ ma benn xisa bu ñu la boo xam ne génn góor goo xam dafa nekkoon ngengi neew di fa peese gerte. Waxtu bi gerte gi bëgg a ñor na mu dikk ne ko damaa bëgg sama heure war naa toll nangam, ma bëgg nga lebal fi nangam. Ba nga ko joxee loola xam naa la ko jàppoon ba wu ñuy dem ba jëmi jamono ba waxtu yi xam ne tere dem nañ ba coono ci gambu nga xam léegi dañuy seen gerte ñu ngi waaj a jël jiw rek nangam nangam, xam léegi fi ne gerte amatu fi. Mu ne man sama waay gisuma ko, gerte ga moo ko indi joxuma gerte ga, sama xaalis bi ko lew joxuma ko, naa ñu seeti ko. Dem bokki barga ñoo ko sëñ bi nekk fi, mu dikk Tuubaa ñoo ko sëñ bi nekk fi. Nee na mu leen Ndakaaru yu ne ba su àllukaay sëñ bi xamee ko, fekk sëñ bi daa kër yi foofu oto bi mu arrêté ko, sëñ diw sàngam xaaral ma ngay seet si. Mu ne ko waaw Mbàkke yow si dama daal fee bokki barga ñëw nekku ma ñëw fee ñu ma nekkoo fi. Mu ne ko waaw maa mu ne ko waaw, mu ne ko maa ngi jégalu maa la tooñ de, waaye du sama jikko jamono rek ma jàppoon de, waaye daa bëgg ñu dem ba fi nga jëflante ma yow. Bañ dikkee bañ toog mu ne ko loo ma joxoon? Mu ne ko nangam. Mu ne ko bismillah, boo ko yoree ba waxtu yi nga jaay ko loo ci am? Mu ne ko nangam. Mu ne ko am bismillah. Góor gi ne tekk bi yàgg, mu ne ko yow de xam naa sëñ Bamba sa baay, ngor gi doom sëñ Bamba rek mën a am. Maanaam fay na ko xaalis ba fay ko loo xam ne bénéfice ba xam ne tey bu ko dencoon ba waxtu yom jaay ko loolu ngor rek mën a am. Kon yooyu di ko jàng ci moom, ñun ñëpp dañu war jël ay bind ci moom di ko nafar, ndax ñoom kat sëñ bi bu fekkoon roy daa dafa kiiwut sallallahu alayhi wasallam kenn du ko roy. Kon bu ñu leen barkeeloo nañ leen roy ci jikko ak teraanga ak ak di jéem a teral nit ñi. Yéen ñi ñëpp seen bàyyi li tax ñu tuddee ko sëñ Blaat lu mu leen seq ak ñoom rek la. Ku ne xool nga Sëñ Tuubaa ci moom, waaye boo dikkee dana def ne xam ne yow bokk ci Sëñ Tuubaa. Bu yi xëy ngeen jël fi ngeen xam ngeen yéen, waaye bu dikkee kenn ku ne dana xëcc baayam teg ko ci peggam, xamal ko la xool Sëñ Tuubaa ci moom la ngeen nàmp Sëñ Tuubaa ji nga mooy meenu Sëñ Tuubaa ci yéen, mu téye leen ci loolee xoolee ba kenn ku ne ci yéen ah man Sëñ Blaat seq na ma teraanga joo xam ne daal sama doom ji naa ko tuddee Abdou Lahad yi ngeen gis yëpp ci loolu sax Abdou Lahad teraanga ngeen daal gën a gàtt mooy loolu. Waaw, kon loolu rek waaw daanaka war naa mën a kii rek. Waaw dafa la ñëw rek, waaye moom xam naa am na kaay boo xam ne sax defe naa kaay ba man yor naa ko fii sax, defe naa jëmmi kaay ba maanaam defe naa 20 at xobu 40 at yoo xam ne si sama maam daañu wax na ci alxuraan ji. Am na néegam boo xam ne dig sëñ Blaat lañ ko téye woon, Moussa ñëw ba dem kenn du ko ubbiwati te mu def saat ne bu baax lañ ko defoon boo xam ne ay war sant yëpp ci biir kër gi ñaa ne sëñ Blaat Moussa dikk dafay am léeg-léeg mu dikk ko xam ne kenn du ko yëg sax, léeg-léeg ak yor yor am bis boo xam ne dafa dikk yor yor boobu sama maam ubbeeku génne ko ñu dikk so su astawara soo teel la sax ñu fëgg ko ba mu génnee moom lu mu sol ab tukki daal soo kii nii ñu kay aussi la daa mel ne fàdd nit ñi, ndax bu Musaa jéggi Sëñ Tuubaa day daw, ndax mu caa xamee ni doomi Sëñ Tuubaa du caaxaan. Maa mag ñooñu gisoon Sëñ Tuubaa ni ñu bëggee Sëñ Tuubaa ci ñoom laa ko gisee. Moom daa yoroon dënn asma bu naan kii, waaye bu doomi Sëñ Tuubaa ñëwee dootu ko yëgati. Loolu seet naa ko ci moom. Suba teel bu ñëw ne ñu fëgg ko, mu ne lu xew yow kaay wuyu Sëñ Blaat bi ci bi tax ci baar bi, fekk Sëñ Blaat di wér ci mbaar bi te kii loxo yi mu as groupe daal ñu suyot mu dugal ñu dugal mu néew foo jëm néew lan mu teeb départ jógee fa ñëw ne Xur Mbàkke la jëm si. Bi ñëwee ba Xur Mbàkke barab bi Abdoulaye dem siyaare fa ba noppi. Mu ne ko sëñ Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ma tolloo ci barab bi di siyaare lu fi toll naa sama nopp bii, mais barab bii ku ñu jéggalu jéggal lu aju fa yaa ñaan faju ko. Barabu Abdoulaye waaw moo topp Sëñ Tuubaa. Nee na moom sama maam nee na ma toog ay kii daal ne ah waaw man lii ma dégg sëñ Abdou te yéen naa ko sama bokk taalibe bi yëpp ñu jëriñoo ko, te boo ko waxee moo naa senn te nit kenn du ànd kilifa ko senn ndax waxloo moo ko, xaar naa ko laaj ba xam ndax mën naa ko jot li moo ko jot ndax bëgguma dégg ko fenn ndax maa moom man la ko wax waxaatu ko keneen te bu sennee dana man mi doo amul ndab. Kon dama laaj ko ma dikk ni ko ah ñu waxtaan ba suñu waxtaan gi doo ma ne ko Mbàkke man de dama am bis ñu ànd dem xool Mbàkke nga am loo ma fa waxoon loolu nga fa waxoon la ma bañ mu sànn ndax man dong ko waxal xam naa ne waxoo ko ah yëguma ko waxaat bokk te bëgguñu ko diggaat nga kii dama ànd muy sànn te ma yéen ko sama morom taalibe bi rek ndax loolu ñëpp lañ bëgg. Mu ko waaw mën nañ ko yëgal ci dafa siyaar bu rëy boobee ci Xur Mbàkke loolu moo saw boobu.
Waaw, kon nga xam ne mag ñi waxoon na ko tim ne ko kaay si Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay ñu suñu maa ngi nii lon ko ñaari baaraam kii damaa ay tabaski ba tabaski fi bàyyi ko suñ moom te màggal fi bàyyi ko, ginnaaw màggal bi fi des daanaka la fi bàyyi ko. Seen mbir benn la, maanaam nañ ko boole woon ñu ñaar. Liñ ci mën a wax daal Sëñ Abdou Lahad moom lu baree bari, ndax am na yoo xam ne moom mbir biir la moom, yooyu jërul nett li ndax du ñuy wax ci ay média ak nangam nangam. Waaye dama daal di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fayal rek. Man daal li may ñaan ngeen ñaanal ma itam rek, roy gi ma ko jéem a roy, te xam naa ne moom dama bëgg dimbale, ndax am ko wax yow si la yaa ma wax téléphone di wax ma naa ma Pastef bi daa ma ne Pastef bi man amu Pastef, xam ne bëgg gi ma ko bëgg rek di dem tam si maam théâtre naa bëgg Sëñ Tuubaa, loolu ci la ma dimbale. Waaw, xam nga dëkk yi moom loolu rek ndax boobu bu njëkk boobu sax dox mbedd mi ak pinc bi moom mi ngi sikar yi nga gis ak biir mant yeeg yu sew saa yooyu da ko gis moom ci mbedd mi, kàccoo di ko ceddu di ko def nam xare loolu moom mbirum Yàlla ci am moom, ndax loolu ne naq din la ci kaw suuf, ndax am loo xam daa saxëñu, daa mel daa saxëñoon, waaye wala yaqaafuun lawmata laa'imin rek amul lu nafaale moom. Waaw, ndax bu xasee jóg ma bakkan la ci teg, te nit ki mu am courage dëgg dëgg day la fa mu si jëm fa day xam ne fii àgg fa moo na dem rek, ndax Yàlla moom boo fëggee te bàyyi mu ubbi la, fëgg taa bàyyi rek ba mu wër na dëgg lu ci yow, Yàlla dina ubbi bunt. Loolu ko sama borom dimbalee ba ñëpp jàppoon loolu mu am, ndax la njëkk xool boo xoolee marché bi ko toj kenn jàppoon nañ, ndax daa dem tam yaa ngi ñun dëkk amul 100 800 loi lañ ko tëjoon, dëkk bi amul borom nangam nangam, mu ne da ngay xam ma am borom amul borom, yu bare bare yoo xam ne ñu ko mañaxe yoon wi di ko mañaxe dëkk bi nangam, mu xam ne xëy nañ koy liggéey moom, ndax daana wax dama gontu bëgg a dem ñu xëyoon. Waaw, ko gont bëgg a dem ñu xëy, ñu xëy xam war nañoo arrêté, waaye kon noo war a naaw daa nga daa tax jamonoom dafa tax jamono boo xoolee ku tax jamono noonu ci itteem, te dañuy itte nag ci boppam moo xaw de wax. Itte dafa moo gën a ñëw jaasi ci fekkee nit ki, waaw, bu fekkee nga bëgg mais asamaan sax boo bëggee yéeg itte ma nga ko fa yóbbu, itte moo yóbbu waa ji weer wa, da kenn xalaatu woon weer, waaye itte gëm na ne ndax Yàlla wa allama aadama asmaa kullaha lahu himamun laa muntahaa fi xibaariha wa himatu suxra ak ajalu mina dahri. Waaw, kon ji àdduna bu fekkee amul itte rek moom dama nga àgg fa jëm. Kon fee mujjee rek di waxtaan di am nooy comparé, comparaison dafa baax ci àdduna, day nga nuance. Si Muntaxa dafa nuroo si Abdou Lahad yu bare bari ñu war seetluñ ko. Si Abdou Lahad kenn mosu ko ñaan Yàlla nga gudd fa mën a amin, ci Yàlla daan def, Yàlla nga gërëm Sëñ Tuubaa mën a amin. Si Muntaxa bi kasa loolu gis nañ ko ci moom. Beneen ba moo doon ñetteelu xalifa Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa yi toogoon ci jal bi, moom mii mu ñetteelu kër Sëñ Tuubaa yi ñoo bokk bis bi ñu toogee ci jal bi bu talaata ba seen àllarba, loolu ñoo ko bokk. Seen ñaari way ji bokk aw sant bari na. Moom it doo ko ñaanal mukk daan Yàlla nga gudd fan, Sëñ Muntaxa du faale wu la, Yàlla ngërëmal Sëñ Tuubaa, xam ne ngërëmal Sëñ Tuubaa gën gudd fan, ndax gudd fan lu mu yàgg-yàgg dana am fu mu jeex, te ngërëmal Sëñ Tuubaa amu fu mu yem. Loolu kon nañ ko ñaanal moom ak bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, ndax moom yëg naa ne sox na ko foofee. Boo xoolee naal yi mu naaloon rek, rëy gim rëy, kenn imagine, kenn xalaatu woon ne ma nu ko laaj, ndax boobu kenn xalaatu woon. Xoolal bàq ya koo mën a ñàkk tey jii, université bi mën naa ñàkk, yii yëpp xool ko sëñ bi, ah, kër Sëñ Tuubaa yi amutoo ñàkk, ah, ndax nit ki bu amee dëkk dafa am kër. Waaw, ñu bari daal dafa bari daal ay macharia yu bëree bëree bëri yoo xam ne moom ku ne mën nga teg loxo. Waaw, principe yooyu sëñ daal mooy am kilifa rek, ndax dañu ko ñàkk kilifa seytaan moo doon sa kilifa. Nit ki mun ñàkk kilifa ba demee àll ba sax bëgg dem ajatu da laqoo guerre wala kii wala garab, te googu mooy sa kilifa guerre rek. Kullu ma aduna seyxan murtada fa seyxu seytaan kon mënut a ñàkk. Ku la ne bu amoo kilifa wax dëgg, kilifa moom ñëpp ko am, benn kay kilifa seytaane wala kilifa wax rek, waaye kala lay théorie daal la bàyyi nanga bàyyi nanga bàyyi nanga daa bëgg nga topp si ko rek, loolu rek la. Ah, loolu rek la, amul xalaat bi ak la moom si bi liñ mën a rëcc moom dafa bari, dafa bari lool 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 ba Yàlla bu ñàkk kilifa, ndax ñàkk kilifa baaxut. Suñ bay jaxat nu mu ko waxee, kilifa mooy li am solo, boo ko amee am ko solo, boo ko amul solo ku wéru yomb ma. Waaw, xam nga loolu suñ Mari Ba si waxoon nañ ko, mais mas naa laaj ñu ko gone yi moom suñ ñàkk teg yi nang mu ne ah ko xam du gudd fan du am barke, kooku jër ngeen ko bàyyi leen gaa ñoom gone yi di gudd fan du am barke. Sëñ bi ku bëgg gudd fan na nga respecté mag.
Ku bëgg barke da nga joxe war ma. Maanaam jëmmee Sëñ Abdou Lahad kenn ñi mu wax ci rajo bu mu waxaat. Sëñ bi dama bëggoon man loolu surtout dama gëm loolu. Fi ne li nga ma def soxla lu métti ndax damaa bëgg feeñ ci dara. Boo gisee ci liggéey bi ñu liggéey tamit damay fexe rek ay nit di ko jox ndax doon ci dara laa bëgg doon naa fas yi nekk ci ginnaaw di puus muy tàkk. Ndax ñàkk kilifa dafa wóorut. Te itam maanaam nit ki mu yërifa nga ngay xëccoo baat amul njëriñ. Fii na am ñoo xam ne dañoo complexe def complexe mooy la yow la nga war a màggal màggal doo ko. Xanaa du rey aadaati jàmm ak taxaali jàmm, loolu baaxul, kenn du ko def. Nit ki dafa war a am dim gëm-gëm ko. Sëñ Abdou Lahad ku ne xam ne africain yi moom ku ne xam ndax même alxuraan sax ni ko jàngee boo xoolee loolu fii ne ñu bari ñi taqali def ay loo xam ne kii mu daa am na sëñ bi daa am dañ daan jënd kaamil yi ay xubus ay ansar ay nangam nangam bind ay boole yëpp ñu bëgg mel ni ba ko changé du ko jur. Fi ne boo xoolee ñuy yooyu yëpp xam nga am loo xam ne yàqut jur defur jur sax loo xam lu yëpp ah waaye fi ne loo gis doomu Sëñ Tuubaa def ko mag ñi Sëñ Tuubaa yoroon defuñ ko képp ko teewu ko fenn. Nit ki ne dama fekk la samay maam ak samay baay amoon te mu wóor ma lu baax ngi nii ah te ñoom lañ def mën ngaa teg ñu baaraam mi ngi nii ndax ñi Sëñ Tuubaa yoroon ak ñi Sëñ Tuubaa juróon foo dem ñoo def dëkk bi ñoo defar nit kii waaye yéen ñu jàngal yow loo gis théorie yi ñu jàngal ay Karl Marx, Descartes, Lénine ay nangam nangam ah ay théorie yoo xam ne maanaam dara taxawu ci te maanaam benn dëkk boo xam ne def nañ ko amut kenn nit ku dafa di soo ko waaw. Sëñ bi laa xool ko fi ñu taxaw sëñ bi yu bare bari maanaam dañ ko ci war a ndax fii nii ma gis yi def waaye koo xam ne doo gudd fan moo ci dee bari gaaw rek ndax léegi ñàkk teggin kenn wërmal kenn boo amee sa machine bu set gi sengoom caq-caq yi nga am sa portable yi caq-caq yi maa tegoo kenn fenn ku tudd nga saaga ko wala nga wax lu bon baaxul. Sëñ bi ni ñoo war doyal Sëñ Tuubaa te doyal sëñ xam na sëñ bi yow yàkkamti loo xam ne togg nañ ko ñor xam ñu jox la lekke sago boo lekkee ñaar loxo du jeex waaye yàkkamti fat jëru ko alal ji ni bari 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 boo nee fàtte ko ah boo dee ñàkk ko ku ne ci ñun de war ngaa gëm ne dangaa war a nekk maanaam représentant Sëñ Tuubaa fa nekk bu kenn yëpp yoonu jaar ko ci yow ndax sëñ bi waxoon na ne képp ku ñu tudd ma tudd nit bàyyi ko ca àll ba xeme maa gis njëkk yem ci sa jikko ak sa melokaan tax mu gañu ko boo léegi ba jéggi saa dañ ko lay maa yow. Day gis ñoo xam ne waaye ñun nag lu ñu dal ñoo ko te suñu bopp sëñ bi dañu tànn tudd nag xam ku tànn rek ñëpp taa tànn waaw ku tànn ñëpp taa tànn moom ñëpp al isaar teg fii moom ñëpp xam nañ ko waaw mi ngi noonu waaw waaw lu la baax daal ña daan baax ba dëgg ñi ngay baax ña la am ci bañ rus ñi ngay bañ am ñoo xam ne xam nga ragal ak jomb daa bokkut as gor day jomb ragal moom loo gisul nga mën ko loo gisul amu ci fare waaye da ngay jomb nag moom ci conscience yi nekk sa xol damay la nekk nga xam ne loo boo ko bëggee da nga ah man kat nag man yii nu ko def ngir nangam ah waaw kay da nga ci ragal yàlla xam ragal yàlla dëgg-dëgg foofu nekk sax nekku ci nag ni saa ma ngay jullee ba ngay nangam di yooyu yàlla ko sax da nga ko def obligatoire waaye da bàyyi te dara ci yàlla tax am moyen yoo ko mën a bàyyee yoo ko mën a defee am yëpp bàyyi te yàlla tax loolu moo jafe ah loolu ñu war a ñëw génnaat yàlla suñu njaboot gi namp dara ci lislaam. Gis naa tim man loo xam ne neexuma wax dëgg yàlla ci société bi lu dox yoo xam ne maanaam xeex Sëñ Tuubaa la man ci doo ko gisee waaw ndax gis jur sa doom takkee ko addiye jur ko ci addiye ñeenti ko ci addiye dem jàngale ko alxuraan dem jàng di ko jàngale nasaraan te tubaab bi bu fexe ñu Sëñ Tuubaa doom ñu bëgg mukk ci àdduna du ko am. Waaw léegi nag la Sëñ Tuubaa bañoon ba ban ko ginnaaw ñoom moom mu bañ Sëñ Tuubaa ba ko dakkum diine ko yéen demal fii ma dem fee léegi yow nga xëccaat lu ko indi sa waaw nit ki du day gëm ni am waaw nit ki day gëm boppam gëm sa bopp donte xoolal fi la xam nga nit ki lu am da ci war di jër bu dee lu baax da ci war di jër bu dee lu saxaaba da ci war di jër ndax loolu personnalité Firawna mii di jële ko bay li mu am ya alxuraan ñu ko tudd kenn tudd ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar yoon ko tudd ci alxuraan ah lu ko may day jër te wóor ko lu bon la nekkoon waaye gëm na li nekk rek waaw nit ki lim day gëm am pas-pas ni lii man kenn muy sensé waaw ko suñ murid gi niñ ko fonkaat te suñ kilifa yi ñu jox lañ cër yi ci yàlla tax waaw suñ ñi ñu toll at ñu def leen suñ bopp te yéene jàmm te xam ne kenn mënut yàqal kenn waaye boo gisee ab laat bu dal ci kawam nee nag bu génne ma reeku nang tap tak bu génne kii nangam fu ñu tuddee laaj ci baax ma wax ci safaan su lu mu am ci lu baax ma ñaane loolu baaxu sëñ bi ah yàlla nappi na baaraam yi ñoo bokk ndey bàyyi juróomi baaraam yi ñu juddoo benn bi sax tolluwuñ yàlla soob kon kenn ku ne la yàlla def ci yow nangu sa morom am déet waaw kenn ku loolu yàlla def ci nangu sa morom rek boo ko defee mu baax waaye buñ tuddee ci ab suñu laat nga ne ah tane na ñu ne laat ñu amee xam-xam ñu ah tane na gars yi daal Ah, waaye boo def nangam ñu ne ah waaw, wala ñu ne moo def nangam de, ah ñu ne ah attan na ko de, bàyyi yow du ñu seet lu baax lu tax ah loolu Yàlla ci Yàlla musal. Loolu nag loolu jikko yi lay doon jikko, waaye lépp ñu ngi añ ci sànn rek. Waaw, nit ki day seexlu bañ doo boo gisee doomi Sëñ Tuubaa koo gis sa morom ngay gis, ku ne ku ci gën ne ko ci miin. Lii ma wax ci Abdou Lahad nañ ko si Saar yi wax ko ci Abdou Khadir wax ko ci ñoom ñëpp, kooku wax rek Yàlla accepté na la, ndax ñoom benn kii lañ moom, ndax koo gis rek boo la nga teg moom la nga teg képp moo ko joxe, loolu si Yàlla da ko dox Sëñ Tuubaa. Waaye nag Sëñ Tuubaa li ko may lépp bu tànnutoon du ko am de. Ah ñu noonu de, jiwu daa war sell. Ah njax lañu daa du bés waaw. Jërëjëf Sëñ Abdou Lahad, loolu dëgg la, xam Sëñ Siidi loo nga seet ci moom rek gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Si am Siidi du tudd nit fu nekkut, ku màndu la, ku wér Sëñ Tuubaa tamit. Keroog bi Sëñ Sidi Maxtaar wàcc liggéey guddi keroog bi ko denc, bi koy jullee feeñ rek, bi Sëñ Muntaxaa jullee ba na asalaamaaleykum moo ko jëkk tagal loxoom, loolu sama kanam kenn wentelu ko. Mais Sëñ Abdou Lahad rek moo xoon ne boo ñàkk sëñ ci guddi gi ba bu fanaan da nga ko fanaanoo, bu dee bu suba da nga ko yendoo. Ci saa si rek dana jël Sëñ Sidi Maxtaar ci kër gi la fële ci kii ba bañ sëlmalee moo njëkk tàll Sëñ Muntaxaa ay loxoom jéblu ci moom. Nit ku koo xam ne lu waay wax ci moom day yaa ko fekk wala nga sosal ko, waaye Sëñ Sidi wax nangam moom doo ko dégg. Loolu nuru Sëñ Abdou Lahad ci loolu ku dëggulu ci nag, ndax lu mu wax moo nekk ci moom du tricher. Man mii maa ngi fàttaliku rek ci liggéey bii rek buñ demee di ko gaaral, boo waxee dama Habib ma ne ko, mu ne ma yow boo dugg jëm fekk am xunt ma fekk la fa, ndax xam naa lu nekk Sëñ Tuubaa ci nekk. Ma ko ana waaye mu ne ma dëkk bi dama ko teg ci loxo Abdou Lahad Ka ak Bachir Si Abbas, looy wax wax ko ñoom, bu ci wax dara. Maa ko du ma ci wax dara, doo wax dara, ma ko du ma ci wax dara. Ñuy dem ba bis benn sakkaat bi buñ ko defaree noonu, bu ko def ci sakkaat boobu, ñu ne dañoo si man leen du ma leen si benn baat du ma ko wax dëkk bi, ndax li ma xam naa ko, jàpp naa ko, te bu du fàtte moom. Bañ defee noona gars yi dem fa kalangaan, mu ne ah moo lay yónni ba xam moom Yàlla def na ko xëy ba boo xam ne kenn ñëwu ko. Gars yi di si ah wax leen rek, ñu ne dee boo yónni bi dañoo xaar wax bañ ko wax sax dafa ne bu ñëw mu sekk wax si mu sekk wax ko de, ñu wax ñu ñëw ah waaw foogoon naa ko de. Maana suñu am satu bi ak sëñ Sidi Sëñ Abdou Khadre ñu dem di tool bokk ba di wër ci tool yi, ñu dem ci moom bañ demee ba jub mu waawaan ma ne suñu yaay yónnee ñooñu ma ko déedéet, mu ne waaw foogoon naa ko de, maa ko yónni ma leen de. Mu ne waaw kon loolu xam naa ci moom ay principe la am, ndax lu gëm ni ko gëm lu mu ay bàyyi na ko. Waaw Sëñ Abdou Lahad moom noonu la mel, ma jëmm la joo xam ne lu mu dugg na ñëpp di xam ne dugg na ci, waaye lu génn ñëpp génn ci. Ah ba tey may fàttali sama bopp rek ak sama bokk yi ma ko war fàttali ak ñi nga xam man maay samay morom la wala samay kii bokk taalibe yi, bis yi suñu bis waajur yi ñuy màggal yu bare bare nañ ko ci bàyyi. Nañ fàttali ko ne jëmm ji fi ñëw jaamu Yàlla tax mu ñëw fi, jëmm ji fi ñëwoon liggéey Sëñ Tuubaa bu tax ñëw fi ak liggéey jullit yi, waaye def ko bisu cakaay ak bisu folklore ah yëpp ak yooyu am na ñàkk daal. Waaw, dañ ko war a bàyyi xel ne kii kat jaamu Yàlla bu ñëw ci àdduna la, Yàlla indi ko fi muy jaamu Yàlla ba Yàlla mission ba mu Yàlla joxoon mu jeex muy wujji borom, te yoon ñun ñëpp dañ fa def loolu. Waaye mu ñëw góorgóorlu ba am bis boobu ëllëg si ñu def am ko ñun. Sama baay baax na, sama maam baax na, ana man nag sa fexe maam yi baax yi, sa maam bu ñu tuddee sama maam diw sax nga foog sama maam diw sax maam jooju nit la woon, sama baay sàngam, sama baay nang ba la sëñ bi sëñ Tuubaa waxoon sëñ Fall rek fa la yàqu xawlu naa si ah sayidna anta sayidna sayidna ko waxee bu la nit ñi war naan sang bi doomu sang bi ah li ngay pëkëroo ci nit ki du jax yi forox, nit ki li ñuy pogare ci way juróom mooy jëf ju baax. Ku ne Isaa wala teg ko Isaa mi yéen la ko waxoon, Isaa mooy aju ibn Nuhmaan na nga dem Isaa waaye bu nekk kooku Musaa jóg buñ ne xare takk na ñëpp di kër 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 ñu ne Isaa jóg na ñu ne waaw aju jóg na ñu ne waaw ah tëdd leen nelaw dana rek affaire bi dana réglé. Kon nag kenn ku ñun foo nga war taxaw bu doom ji ko ci boo doon, ndax ñun xam nañ ne suñu bàyyi yi seen dàll ñu gën, kuñ tudd ci ñun rek tudd way juróom ñun ndeysaan la ñuy wax, parce que duñ ko wax mënuñ fee àgg, nañ fexe ba weesu ay cam kon bo am déet. Waaw, loolu la ñu def. Kon nag bis bu dikkatee ñu ngi koy jàng alxuraan, di jàng ay salaatu ala nabi, di jàng xasaayid, ah di berne nit ñi, di teral nit ñi ngir Yàlla ah. Waaye li ma gën a contre mooy 12 weer nga dund ci barke bi jàmbur, benn bis képp mënoo ko jox te Yàlla tax, di bind ay lettres ay communication, di bind ay lettres invitation ngi bëgg jox, loolu sim bi du ngor. Waaw, nit ki dundee dañuy wax ne dundee maanaam dundee maanaam wuyu sant jàmbur, dundee gentu jàmbur, lekk jaxal jàmbur, mu fàtte nga fàtte ngor. Waaw, xam nga wax maanaam wuyoo sant jàmbur, dëkkee gentu jàmbur, lekk jaxal jàmbur, Mu dee nga fàtte ko sa ngor.
Mu dee nga fàtte ko.
Waaw, mu dem. Waaw, boo dindee gerte jàmbur nekk wuyu seen kër jàmbur de ko fàtte ko ci Yàlla tax. Maa ngi xaababal, xam naa di moom ndimbal moom si laa dimbale rek, kàddu gi xaw a set sax. Dañoo dañ ñaan rek, nañ ñaan ci barkeem rek, Yàlla na Yàlla musal ci woro, Yàlla Yàlla def dëgg dëgg taalibe, def ñu dëgg dëgg jullit. Sëñ Tuubaa dañu nangu suñu taalibe, te Yàlla bu seet dara suñu jëf yi, suñu jëf yëpp lu mu mën a def rek Yàlla ko jël doogu ci jëf Sëñ Tuubaa. Am na kilifa gu mag ñoo nee na daa tàggu si di màkk, moo ko boo demee du sàng ba demee màkk Sëñ Tuubaa looy def na Sëñ Tuubaa tax. Daan ne ko aajo sa booy def na fas yéene jox addi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa Yàlla daal nangu léppam. Kon moom addunaam ni nee na lu ko woon. Ñaananto Yàlla tamit sut Sëñ Tuubaa aw fan moom. Loolu la wax, daaw ñaan Yàlla fa sut Sëñ Tuubaa aw fan. Te ko da yaa ngi naan ko Yàlla na sut waaye aw fan ngeen am yéen fan wu gudd baax na lool, ndax da tax a def daal ci boo dee jàmbaar, waaye lépp solo rek moom tekki rek kam solo. Ndax 1000 at boo ko dundoon bis dana ñëw nga ne doo fekkatu. Waaw, nit dund na 1000 at kenn tekku dara, nit dund ay at yu néew. Soxna Jaar rek misaal la ñëw, 33 ans dund, maam Jaar mu du kenn maam daanaka, waaye ku mu tudd ñëpp aski loo ko joxoon dafa xam ne àdduna da gàtt dafa taxañu mu fexe di jëf joo xam ne du fay mukk ci àdduna. Sëñ Tuubaa bi 75 ans, ah xool ko, ah moom mii kasaalika, ah kon Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Bis bi ñu jëm ci Yàlla ci àgg bismillah, Yàlla ci dugg bismillah maanaam àgg génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Te yéen sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax ci wala la ngeen matal seen wayjur tuddee na Sëñ Abdou Lahad, ngeen def lu mel nii, loolu alhamdulilah rabbil alamin. Nañ sant Yàlla baax a baax, ndax moom ko bokk ci ñi nga xam ne ku leen tuddee doom, ku ñu ko tuddee Yàlla Yàlla du mbugal, maanaam doo yóbbu sawara. Loolu sant nañ sant Yàlla baax, ñun ñëpp kon moo lañ ko tudd rek. Waaw, kon Yàlla nañ ci Yàlla tawfeex jooju, te wayjur yéen ko tuddee te nekkul ci kaw suuf, Yàlla na Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla xar àjjana, te wala yi awoon Sëñ Abdou Lahad Yàlla nañ ko dekkee ci barsàq Sëñ Tuubaa. Waaw, suñu ko sedd guy ba sàkk ngeen ñaanal tamit suñu dara bu ngeen Sëñ Tuubaa, nañ tàmbale sëñ bi am sëñ bi rek. Waaw, jaamu Yàlla ak lu ñu mën a def ci àdduna def nañ ko addi Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla at ci jëf sëñ bi ba ñu at suñu jëf. Waaw, loolu laa ñaan Yàlla, lu jub na nga xam ne loolu laa yéene woon de, waaye lu ci mel neneen nag Yàlla moo ko toog tey ji xëy na lam yi sexut ba xam-xam bëriwut, waaye dama sant Yàlla rek. Tey ñaan rek yéen ngeen ñaanal kay, tey yéen ma ñaanal fii barab bii ba nekk da ngeen ñaanal fi sama borom def ma fi lu ma fi def Yàlla nangu, te boo fi def dal Yàlla naqari Yàlla. Taalib gu ñu nangu nag ma sas naa leen ko Abdou Lahad yi ngeen ñaanal ma ko. Waaw, amin amin, yéen ma ñaan na kon, yéen ma ñaan rek. Ah tëf.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan. Lii mooy jotaay bi nga xam ne moom lañ leen jël si woon fii ci Ndindi Cheikh Mahamadou Fadil nekk ci kanamu doomam ji di Sëriñ Habibu. Kàddu yoo xam ne doon nañ ko baaxee ngir waajal màggalu Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne dañ koy amal ci at mu jot 23 ci weeru koor yi. Kon nag ñu ngi delluwaat di ñaanalaat Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaanal Sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy jëwriñam, Yàlla yàggal ko fi loolu ak mboolem ay rakkam. Kon Sëriñ Abibu ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal bu baax, Yàlla na defal ngërëm Sëriñ Tuubaa, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ko wér. Li leen liggéeyloo mu tëbb la kàttan ba nga mën ko yàgg ñu ko àndal ñëpp. Xaadimu Mustafa ñi nga àndoon commission culturelle bi ci bokk yi baax yi ni ko sëñ Abibu waxe, sëñ Abdou Lahad mu sëriñ Mutalib Bousso, sëñ Abdou Lahad Maam Asta, sëñ Cheikh Abdou Lahad Ka, sëñ Mouhamadou Kabir Ka, sëñ Moussa Ka, sëñ Abdou Lahad, sëñ Thierno Bousso, sëñ Afiya ak bokk yi nga xam ne ñoo leen fi wutu, mi sëñ Abdou Lahad Mokhtar, sëñ Abdou Lahad Ñang ak sëñ Abdou Lahad Mbacké Ale ak sëñ Abdou Lahad Lo ak yeneen sëñ Abdou Lahad ak yeneen ñu ko bokkal yëpp rek. Kon ñu ngi siyaare mboolem njaboot sëñ Abdou Lahad gépp. Ñi yéen ngi àndoon ak seen mbokkum taalibe di Abdou Lahad Jaxate bu sëriñ Sëñ Jaxate Tindóori. Kon nag déwénati, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.